Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal caalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di leen siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal, di bëkki ni ñuy toppe jotaay bi, di ci ànd ak ñun, di feddli suñu kóllëre ak sëriñ daara yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi, doomi soxna yi nga xam ne ñooy wettalikoo jotaay bi te muy waxin. Waaye képp ku bàyyi xel sa boroom, bàyyi xel sa yitte, bokk nga ci ñu baax ña, ndax alxuraan daa waxoon ne ñi ragal yàlla ñooñu ñooy wàlliyu yi, yàlla nañ ca bokk. Ndax baat ba la muy tekki mooy ku bàyyee boppam boroomam, mu méngoo ay mbiram di ko jubbanti. Di siyaare bu baax jàngkati alxuraan yépp, waaye di ànd ak ñoom ci mettit wi nga xam ne moo wàcc ci daara, di sunu yaay, suñu maam, sunu bàjjen Sayda Mariama Ñas mu baax mi nga xamante ne dañ koo tudde woon liggéeykatu alxuraan bi, nga xam ne jigéeni réew mi ñu bëgg alxuraan lañ, waaye moom modèle la ci boo xam ne warees na ko woon a jàng, waroon nañ koo wone, waroon nañoo wone taxawaayam ci alxuraanul karim, ndax mu nekk royukaay bu rëy. Daara ñàkk na ndey, ñàkk na kenn gu rëy, koo xamante ne dundam gi yëpp da koo joxoon alxuraanul karim, joxoon ko ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Baaxoon lool, bëgg alxuraan lool, yiw lool, tabe lool. Ndax réew mi léeg-léeg nit juddoo fu baax da koy boole ci ñu baax ña, maanaam ñu ne sëriñ diw moo ko jur. Li nga xam ne mooy li jaadu tey amal boppam naturellement mooy ñu tekki ne ah kon de ku baax la. Waaye nag jëf sa jëfi bopp joo ber ci sa keppaarug waajur, te bu ca nekkoon loola nekk yéeneem nga am foo ko féete ba am sa woyu bopp, loolu jàmbaara koy def. Moo tax ku mel ne moom bu fi bàyyi ko, képp koo xam ne nitu alxuraan nga di nitu daara, da ngay jël sa baaraam teg ko ca lam doon def, yëkkati ko ba ca kaw wone ko, waaye rafetlu ko, door a dar sa bopp nag, dar say loxo ci say bopp, mettitlu ak yëg ne nag ñàkk nga. Ku bëggoon alxuraan la, te jigéen daa yàgg sonne daara, yàgg koo taxawe, waaye moom nag mu bokk ci jàmbaar yi nga xam ne seen dund gi dañ koo jeexal ci daara. Réew mi réew mu am ak jagle la ci ay jigéen ñu jàmbaare. Xawma parité am na ci politique bi am déet, wala ñoom la ñuy xeex ci ay cër ña ngi koy yóotu, waaye ci njàngalem alxuraan ci réew mi, boo tuddee ku mel ne suñu Bàjjen bii fi bàyyi ko di Seyda Mariama Ñas, nga tudd ku mel ne soxna Adja Binta Thiaw, taxawaayam ci daara, yitte jim ko jox, nga xam ne daanaka sax ñi jaxasoo ak ñoom dañ naan kii amut vie, maanaam amut ak dund, ndax dundam gépp alxuraan la ko jox, dundam gépp doomi jullit yi la ko jox. Liy gën a sedd seen xol ci àdduna mooy nit mokkal alxuraan, ñu yëg ne kii daa jànge alxuraan ci seen keppaar, bañ ni kii mokkal na alxuraan. Loolu mooy li nga xam ne moom moo sedd seen xol. Waaw, nga jël ku mel ne soxna Seynabu Sow, moo tudde daaraam daara yaay Nafisatu, nga xam ne ñuy liggéey lañ nekk ci ay conditions yu baax, mën a am teraanga, mën a dund luxe, mën a dund niñ ko bëggee. Léeg-léeg ñu xëy bàyyi liggéey ba, boole seen alal, jaay seeni or, jaay seeni pàkk, dajale lañ am, daal di koy ubbee ay daara, mu nekk daara yi alquranul karim, ndax doomi jullit yi di fa jànge alquran ci njàng ma gën a rafet, di yar jigéen yar bi gën a rafet. Loolu daa bokk ci li nga xam ne réew mi moom bu ko yëgee bu ko yëgut, taxawaay bu rëy rëy ngi noonu boo xam ne ñëpp war nañ koo rafetlu. Xam naa bu ma duggoon ci lim daaray góor ñi du ma fi jóg, waaye jigéen ñi taxawee daara te di ko sonne, jël seen dund gépp jagleel ko alxuraan, boo leen doon wàññi doo fi jóg. Te boole ci sellal nag, ndax jëf yooyu li muy rëy rëy sellal ko daa jafe, waaye sellal ko amub yar, loolu dafa am solo lool. Léegi daara yi buñ lay jàngal dañ naan buñ dóore, ndax dóor bi parents yi dañ koy bañ. Léeg-léeg sax bu la nit di wax ne damaa bëgg a dugal sama doom daara, danaan la ñaata at la fay def mokkal alxuraan, ndax day calcul, ndax xale bi léegi daa am benn mbir mu ci laxasu, mooy ñaata at la xale bi war a am ci daara ji mokkal alxuraan, ñaata at la xale bi war a am ci daara ji après mën a dugg école, bu duggee école cycle bi ñaata temps la koy def, bee mu def ko ñaata at, après war naa am nangam, mën naa def nangam, mën naa def nangam, nga xam ne programme boobu moom lay teg. Loolu tax na waa daara itam def nañ foofu jéego bu am solo, mooy fekk si nañ jamono ci méthode boobu ba nga xam ne nit ki du jeexal dundam gi yëpp ci daara ngir mokkal alxuraan, du fa jeexal dundam gi yëpp. Bu njëkkoon nit day am ca daara ja 15 at wala mu am lu ko ëpp, wala buy jógee ca daara ja fekk mu am 15 at. Buy jógee ca daara ja day fekk mu am 15 at wala lu ko ëpp. Léegi nag nit day am 10 at mokkal alxuraan, dem duggi école, buñ ko encadré du fàtte téere bi, ba noppi day bokk ci boroom xam-xam yi te day am jikko yu baax. Ñooñu moom ñi ngi tàmbalee bari ci suñu administration, ay nit ñu bëgg alxuraan, ay nit ñoo xam ne dañ ciy xëyee ko gont, waaye jikko yu njub da leen a ñeel. Moo tax ku yaakaar ne réew mi dana yàqu da ngay nax sa bopp, ndax ruq boo dugg da nga fa fekk ay jàmbaar yoo xam ne bu ñu yaatu woon fépp lépp jag, bu ñu yaatu woon fépp lépp jag. Yar nag dafa yombut. Olof yi dañuy wax ne yaral ma te bum la nuru amul fenn. Ku yar nit la ci ëpp dana nuru, dana la nuru. Koo yar mu nuru la. Moo tax ku mel ne ñoom Seyda Binta Thiaw nga xamante ne ñi ko jaxasoog moom dañuy wax ne dafa yaru ba boo toogee ak moom da ngay yaru. Waaw, ñi jaxasoog moom ñooy seede seede yooyu, dafa yaru ba boo toogee ak moom sax da ngay yaru, te loolu mooy ak yiw. Nga xam ne xale bi nga yar bu la copier ba fan la, fu mu demati ci àdduna man faa nekk, waaye du am comportement boo xam ne moom la ñuy xeeb ci moom. Suñu wayjur wii génn àdduna itam ci ñi mel noonu la bokkoon, waaye bokkoon ci mag ñi sonne alxuraan ba tàyyi. Yal na ko alxuraan teeru, yal na ko alxuraan wéttali ci biir bàmmeelam, yal na alxuraan doonu layam, yal na alxuraan doon avocat digganteem ak boroomam. Naal yim naaloon ak ñi ko ciy jàppale ci daara ñëpp, yal na yàlla fay leen te barkeelal mboolem ñi nga xam ne ñoo mel ne moom. Ña ca faatu yàlla yërëm leen, ñuy dund yal na yàlla yokku leen a kattanal bañ àggale naal yi nga xam ne moom lañ am. Ñoo ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale njabootu Seexal Islam Aji Ibrahima Ñas, di ko jaale soppe ak am di jàmm yi, di ko jaale ahlul Qur'an ak fépp fuñ mën a nekk. Ñoo ngi leen di jaale yaay daara mi nga xamante ne génn na àdduna. Dañ ko doon ubbee jotaay bi, def ko muy laytaay ak hommage boo xamante ne kuy dégg jotaay bi ak di ko bàyyi xel rek na ñaanal Seyda Mariama Ñas, yal na ko yàlla yërëm, yal na alxuraan doon wéttalam. Moom bay na ab waaram ba wàcc na mbayin mu rafet, ñiy dund ñoo ci des. Roy rek, roy rek, roy rek. Lu baax moom foo ko dégg royal, lu bon foo ko dégg moytul.
Kon nag da ngay boole déglu, boo noppee nag nga yor sab làmp ak sam xel mu lay niital, ngay ngoy yenn yi, yenn yi nga di ko wacc di waaxu mën a wéy, looloo la ciy génnee. Suñu bindu almisbaax maa ngi tegoon sama baaraam ci ay bis gee biñ koy jeexal ci lu jëm ci wàllu teggiin. Ba léegi ci lañ koy tegaat, ndax njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay xadis yoo xam ne waajaloon nañ ko, xadis yooyu di wax ci lu jëm ci wàllu teggin. Joxoon naa ci ay tomb yoo xam ne léeg-léeg ma tudd aw nit, lu mel ni joxe lekk, tudd ay kilifa yoo xam ne dañuy bokk ak njaboot di lekk, mën a bokk ak seeni safoor di lekk, mën a bokk ak seeni xarit di lekk. Waaw, jukki woon naa ci ñaari sëriñ, di sëriñ Abdou Mbàkkeem Baye Seex Xadi, ndax damaa jaxasoo ak ñoom moo tax ma man koo wax, ak suñu wayjur wala di Alaaji Ousmane Ñang bu nget. Xëy na yow mi may dégg nga mën a lim ñu bari ñoo xam ne noonu lañ mel, waaye kon ñaar ñi yóbbaale leen. Noonu ngay gisee kilifa goo xam ne bu ñëwoon tey, bu ñee dañuy añ balaa wax dara danaan ana sama safoor bi, wala ana Moodu, wala ana Ablaay, nga xam ne baatu sama safoor bi sax du ko wooyee, donte safoor itam métier mu noobul la, waaye da koy bëgg a wàccee wàccuwaay bi nga xam ne moom la am. Ndax nawloonte ak nit ki nga nekkal daa bokk ci jikkoy sang, daa bokk ci jikkoy sang. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Anas mi nga xam ne moo nekkoon këram, nee na def naa fa 10 at yoo xam ne yonent bi mësumaa wax Anas lu tax defoo nangam, mësumaa wax Anas lu tax nga def nangam. Nee na mësumaa gis nit ku rafet te ay jikko, nit ku respecté doomu aadama ba mel ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu fekkente ne bala ngaa mën a wone sa daraja rek da ngay wone ne waa ji maa ko yilif, te yow am na ku la yilif. Waa ji maa koy fay, moo tax lu ma neex laa koy sant, te yow am na ku lay fay te santu la lu la neex. Bi nga xëyee génn sa kër, da ngaa xëy am ku xëyee këram xëy si sa kër. Waaw, fa nga xëy na nga bëgg ñu la ko fay jàppe, moom itam na nga ko jàppe noonu fi mu nekk. Moom it liñ ko dénk ci ab liggéey na ko def ne alalam, ndax loolu dana bokk ci li tax jàmm mën a am. Yal na jàmm am ci diggante yi. Waxoon naa la bi ma yëkkati jotaay bi ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Miqdaam ibnu Maad nee na dégg na yonent bi ne doomu aadama du feesal ndab lu gën a bon biiram. Li muy feesal li ci ëpp aw ay mooy biiram. Kon nit du bëggee, nit du bëggee, bëgge baaxut, bëgge baaxut. Boo seetloo ñu bari sax li leen tax di sonn aw des la ñuy wut, aw des, waaye am nga loo am ba noppi. Ndax mën naa am yàlla may na la liggéey, yaa ngi cay fayeeku dara, mën naa am sax am nga kër, léeg-léeg am nga oto, xëy na am nga wér. Bu dee góor la mën naa am am na soxna, bu dee jigéen léeg-léeg am na boroom kër, léeg-léeg sax am na njaboot wala amagu ko. Waaye ala kulli alin nag ma ngay xir-xiri ba wut alal dox digganteem ak jaamu yàlla. Te moo ne li ngay wut aw des la, boo muy tuut loo fi bàyyi la, xamoo danga ko jariñoom déet. Moo tax doylu moom lañ wax ne mooy alal ji du jeex. Alal ji du jeex boo ko bëggee am boo xam ne du jeex ba faw mooy doylu, moo ëpp àdduna ak li ci biiram. Waaye ku doylu wut amoo dara, ndax loo am lu mu bari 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 su fekkente ne doylu woo amoo dara, ndax loolu moom ci sa ginnaaw loxo bi la nekk, yaa ngi dawaat di wut leneen ba fàtte ko. Yal nañu ko yàlla defal ñu am doylu boole ceeg am lu ñu doy. Bu ko defee nga doy loolu doy, bu ko defee mu doy sëkk. Abdullah ibnu Amar, waaw, Abdullah ibnu Omar, doomi Sidna Omar la, yal na yàlla gërëm ko mook baayam, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man istacaada billahi fa acizuuhu wa man sa'ala billahi fa a'tuuhu wa man dacaakum fa ajibuuhu. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku sàkkoo làqutu ci borom bi subhaanahu wa taala, suñ borom làq la. Waaw, ku sàkku ci moom mucc mu musal la. Nee na képp koo xam ne dangaa ñaan yàlla suñ borom jox la, koo xam ne woo na borom bi suñ borom wuyu la. Loo ciy déggee, wa man sanaa ilaykum ma'rufan fa kaafi'uuhu fa in lam tajidu maa tukaafi'uunahu fad'uu lahu xatta taraw annakum qad kaafatumuuhu. Nee na képp koo xamante ne defal na leen lu baax, na ngeen ko delloo njukkal, na ngeen ko fay bor bi. Waaw, bu leen fi nekk rek Yoor ay lex loola waaye defal nga ne maa ko yeyoo, wala nga jàpp ne nit ñi dañoo dof. Del wax jërëjëf. Waaw, nit ku baax day wax jërëjëf. Léeg-léeg sax ngay wax sa doom naan ko wax ko merci, parce que dafa ñëw nuyu ci kër gi may xale bi xaalis, donte loolu mën naa yàq ab yar, nga ne ko wax ko merci. Wala daa ñëw génne tàngal may ko xale bi, nga ne ko wax ko merci. Yaa ngi koy jàngal yar, yaa ngi koy jàngal delloo njukkal, yaa ngi koy jàllal delloo njukkal. Waaye di ngiing rek, di ngiing yor say lox rek, luñ la jox nga ne yaa ko yeyoo, loolu du ay teggin. Ku la defal lu baax dalaa sas. Moo tax as gor boo koy lebal lu baax day am problème. Problème bi muy am du problème mu sant la, mooy lan la lay fayee lay am. Waaw, nan la lay wone ne defal nga ma njekk. Nee na boo amut njekk loo ko delloo, na nga ko ñaanal ba won ko ne ko am naa yéene fay la. Waaw, am naa yéene defal la njekk man tam. Allahu akbar. Xoolal yi teggin yu rafet, xoolal yi teggin yu rafet. Olof yi ñooy wax ne koo ne xawma ni ma koy def, nim la defa tax. Waaw, ba tey baax na, ba tey baax na. Waaw, ñi jàng mbindum càmmooñ, ñoom soxna Aram Silla, defe naa kii lañ koy wax, comme luñ koy waxee sax, maanaam bu fekkee nit ki daf laa defal dara, nga yëg ne defal na la ko, nga yëg ne defal na la ko. Xëy na baat ba dina ñëwaat sama bopp bi. Waaw, nga xam ne da nga koy nangu, am reconnaissance. Waaw koy, waaw, ci jëf ji ba noppi nag delloo ko njukkal, delloo ko njukkal, delloo ko njukkal, bañ a bokk ci ñi koy yàq. Waaw, bañ a bokk ci ñi koy yàq, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqu deram, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy yëjjee, waaye bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy xarab. Am na koo xam ne dalay laaj nga jox ko, bu subaa mu laaj la nga bañ koo jox mu xarab la. Kàddu gu ñaaw gii muy teg ci yow, yàlla xam na ne defoo ko ko, lebaloo ko ko, waaye sa alali bopp la la laaj, mënoo koo jox nga bañ, te sañ nga ko, wala lam la wax doyu la, mu jaare fa di yàq sab der ba àddunay tukki. As gor moomut loolu, as gor moomut loolu, ku gore du ko def. Képp koo xam ne defal na la lu baax, na nga ko jéem a fay, na nga ko doyloo. Nit kenn du ko xeebal alalam. Lum la may ci alalam, sante ko ko. Lum la may ci waxtoom, sante ko ko. Lum la may ci yitteem, sante ko ko. Waaye nag boo ko mënee delloo njukkal, delloo ko njukkal lu doy ba mu yëg ne man nga ko. Boo ca lottee, na nga ko ñaanal, na nga ko ñaanal, wax ko jazakallahu xayran. Waaw, na nga ko wax jazakallahu xayran. Waaw, oustaz Mouhamadou Lamine Dramé afghan, sama xarit la. Léeg-léeg ma ne ko al imam diw baax na, defal na ma teraanga ju rëy, nangam nangam. Mu ne ma boo lottee ci sant ko daal, gannaaw yow dangaa mbaakool mbaakole, nañ ma baal. Boo jàngee sa alxuraan ji te ñaanal ko, sant nga ko cant goo xam ne bu ko borom bi nangulee ba jóoral ko ko, kenn xamul nu pay gi di toll. Li ma jublu ci loolu mooy nit day fàttaliku nit ñi nga xamante ne dañ koy bàyyi xel, loolu aw yiw la. Abdullah ibn Omar ba léegi radiyallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xaswati Xaybar, nee na ba ñu xeexee Xaybar ba noppi ca la waxoon baat bii lu jëm ci wàllu teggiin, waaye jëm ci wàllu ak xay akuk civilisé. Nee na yonent yàlla Muhammad nee na man akala min haashihi shajara yaani ashuuma fala yatiyanna almasajida. Nee na koo xam ne lekk na garab gii, nee na jublu ci laaj wala soble yooyu nga xamante ne day amu xet te xet gi dañut, nee na bu mu ñëw ci jàkka ji. Nga xam ne yonent bi bëggul kenn di lor kenn ci ay teggin. Kon buñ ñëwee place publique bi dañuy bañ ko ci tux, ku fa yor sab cigarette di tux, di mayi mayi, di xër nit ñi, day dugg ci xadis bi. Ndekete def ko fa sax dafa xaraam. Kon waxuguma ci araamuk tux ak bañ a araam, waaye def ko fooy lore nit ñi, li leen xër sa saxaar si ba noppi teen buñ daree seeni bakkan nga jàpp ne dañoo wone ne ñoo la gën, wonuñ ne ñoo la gën, waaye xëy na nag loolu day lore ñoom, saxaar si da leen a jubuwut bu ko def. Naka noonu bu sa loxo yi tooy mukk ngay nuyu nit jox ko ko. Bul sol yére yoo xam ne day taqe, luy taqe da caa nekk, nga ñëw di jonjoog nit ñi ne ci rang gi, wala nga ñëw dugg ci sàppe si, wala nga ñëw ci jàkka ji. Waaw, boo toogee ci jàkka ji sëqat sax waroo koy def rek parce que daf laa neex, war ngaa forcer sa kemtalaayal kattan. Boo demee ba bëgg a tissooli, corona ñëwagudde bi yonent bi di wax lii, na nga jël sa kaala gi taf ko ci sa gémmiñ gi ba mu dëgër nga tissooli wala nga sëgg. Waaye jàkkaarloog nit ñi jàkkaarloog nit ñi di tissooli, léeg-léeg nga jàkkaarloog nit ñi di xaddamiku, léeg-léeg nga jàkkaarloog ñoom di ñasaxndiku. Loolu bokku ci teggin yi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Mu misaal ko nag ci koo xam ne dafa lekk laaj, ndax laaj daa am xet.
Moo yóbbaale yëpp yu am xet, day faj nag. Waaw, laaj moom dégg naa ñiy wax ci wàllum paj di ci wax lu baree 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 bari. Am na mag ñu ne ma sax moo tax ñu tudde ko laaj, ndax loo ko laaj mu jox la ko. Baax ci deret, baax ci wér-gi yaram, baax ci yu baree baree bari di ko faj. Kenn ku ne ak na nga koy jëfandikoo. Loolu moom waa site nutrition danañ ci mas a ñëw ñoom, xam naa ci seen bind ya gën koo yaatal. Waaye nag koo xam ne da koo lekk mu am xet te xet ga dañut, na sori mbooloo ma, bu mu ñëw di lor kenn. Waaw, bul ñëw toog ci mbooloo mi di géex, yooyu daa xaye di cam. Waaw, boo ko teyut nag muy njuumte, na nga wax sax maa ngi jégglu, na nga wax maa ngi jégglu. Gis naa ñi buñ ko defee ne pardon, xaw ma nag loolu day aada wala day lu mënta ñàkk. Waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku lekk lu xaye di wala loo xam ne dafa am xet goo mën a lore, bul ñëw ci jàkka ja, ndax bañ kenn lor kenn. Sallallahu alayhi wa sallam, kii moo baax te mën a sàmm ay teggin. Beneen xadis bi ma ciy teg ci déggiinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lim ñu jàngal ci teggin, Seydina Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Xuseynu mi nga xam ne Seydina Ali mooy baayam, Fatima doomi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ndeyam, moo nettali xadis bi. Nañ ma baal nag ñi yaroo ci taax yi, bu ma nee ndeyam day diis ci ñoom, waaye ñun noonu lañ koy waxee ci dëkk ba, te man ba léegi branché gu ma. Yonent bi nee na min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa la yaani. Nee na daa bokk ci rafetuk lislaamu nit. Xoolal loolu, ndekete sax sa lislaam sax danga ko war a rafetal. Waaw, sa lislaam sax danga ko war a rafetal. Bul ne man daal jullit la, bon bu waxtu julli jotee dinaa julli, koor gi woor na, maa ngi joxe asaka, maa ngi def nangam nangam, li ci des lépp on s'en fout. Waaw, léegi li nga def noonu mooy diine, waaye rafetal ko nag. Rafetuk lislaam yooyu da cee bokk. Assalaamu aleykum ci rafetal gi la bokk. Rafetaluk lislaam mooy nit sooli, lislaam daa bëgg mu rafet. Mu ne alhamdulillah, allahu akbar. Xoolal loolu, yow mi toog ak moom ñu dégg la nga naan ko yarhamukallah. Seet nga xam ne yéen a ngi communiquer, yéen seen waxtaan mooy ñaanalante, seen waxtaan mooy ndokkeelante, seen waxtaan mooy tudd yàlla, seen waxtaan mooy bàyyi xel ci loolu. Baat yooyu yëpp yàlla da caa nekk. Waaw, yàlla da caa nekk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dégg nga allah fa nga ko dugal bi nga tisoolee, yaa ngi wax alhamdulillah. Nit ki lay ndokkeel mag naan yarhamukallah, allahu akbar. Loolu mooy rafetug lislaam. Lislaam dañ koy rafetal, jullit day rafetal. Neen nag daa bokk ci rafet gi nag ba sa diine rafet dëgg-dëgg. Nee na nga bàyyi njortu, nga bàyyi njortu naan yaakaar naa, c'est parce que boo demee li xew ii loolu de, boo demee nangam rek la diwa ko def, ñu ne lan, nga ne waaw loolu laa dégg, waaye amoo ci dara lu la leer. Nee na daa bokk ci rafetuk lislaamu nit muy bañ di dugg ci lu ko leerut. Waaw, looy dugg wala nga cay wax na nga ko gëstu bam leer la nga door caa prononcé wu. Waaw, waaye gannaaw diwa ko wax te diw moom ci parti sàngam la bokk rek, waxut dëgg. Ay waaye ndaw, gannaaw diwa ko wax te moom bokkuñu tariixa rek, la mu wax wérut, diwa ko waroon a wax. Diwa ko wax nag gannaaw ñoo bokk parti wala ñoo bokk tariixa wala ñoo bokk dëkk wala saa mbokka, même bu du dëgg-dëgg la. Loolu moom bokkut ci rafet gi ni. Te léegi li ñuy demalee ka fekkele ak a partagé, kenn xamul num toll. Partagé rek, partagé audio yi te dara wóoru la ci, dugal ko ci groupe bi ne mooy thème bi. Ah, yow nga daal di am jot, am connexion te xamoo lu connexion di jariñ, parce que am na ñoo xam ne jàpp nañ ne connexion moom audio WhatsApp dong lay jariñ. Internet li ci nekk ci njariñ yu nit mën a jariñoo, ci man cee jàng alquran. Nga xam ne boo ne woon tey jii damaa bëgg a jàng alquran, ma ne la waaw, léeg-léeg nga jàng sa fatiha ne ma déglul ma ko wax lan moom fan ak fan laa yàq, nit ki wax la ko, li nga ci mën a jànge, li nga ci mën a defee ay recherche, bu dee am ngam njàng ci làkk woo ko am ba mu bënn, moo xam arabe nga ko am, moo xam français nga ko am. Fi mu ne li nga bëgg a xam sa diine boo ko ci doon bind di ko xool, wala nga ko ciy laaj, wala boroom xam-xam yi ci nekk ngay xool seeni waxtaan di ko déglu, li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul num toll. Waaye ñun mbalaanum nitoo di ko min ñu këpp ak ñàkk xam priorité mën naa tax nit yor téléphone am une heure de temps boo xam ne da koo branché, chargé ci courant, def ci connexion, jël ay waxtoom nag ne ci ab débat boo xam ne après buñ ko débat ba ne thème bi jeex na, amul loo ciy jànge. Dañuy dugal beneen thème rek nga continuer ne ci leneen, waaye amul loo ci jàng. Da nga ciy wax ba ne xaaw nag moo ko def Ndax li tax ma ne moo ko def, boo seetloo nangam, boo seetloo nangam, def audio 4 minutes toog, après nga defaat beneen audio, kii ñëw weddi la, ngeen nekk ca. Yaa ngi dugg ci lu la wóorut, yaa ngi ci deru nit ñoo xam ne xamoo leen, taluñu la. Ñoom dem nañ bu yàgg, ña ngi ci seen programme, nga nekk ci ñoom di ngar-ngari. Loolu bokkut ci li nga xamante ne ay teggin la, waaye bokkut ci li nga xam ne daa am njariñ, te nit ku nite du ko def. Moo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa la yaani. Xadis boobu bu jara jàng la, bu jara dégg la, ndax dana tax nit ki xam fan lay teg tànkam. Gis nga, buñ ne la diwa def nangam te xamagoo moo ko defam déet, yow teey ci fata bayyanoo. Waaye sax léeg-léeg sax temps bi ngay def sax di vérifier ndax moo ko defam déet, bi nga ko xamee ba noppi amalu la njariñ, ndax bàkkaaram yi doo ko yenu, yiwam yi duñ la ko fay. Ba koog boroomam te nekk ci sa bopp, na la sa bopp doy. Aleykum anfusakum la alquran waxoon. Yàlla nañu Yàlla boole sàmm, yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Ñoo ngi jéggalu bu baax mboolem ñi bàyyi xel Almisbaax, di nuyu soppe yeeg am di jàmm yépp, ku lim juum, di leen wàccee seen wàccuwaay, di bég lool ci ni ngeen di toppe jotaay bi, di bég ci ni ngeen ciy ànde, di bég ci jàppale gi ngeen ñu ciy jàppale, di bég ci bég gi ngeen ciy bég. Képp koo xam ne mas nañoo defal njekk lu ñu yëg ak lu ñu yëgut ci suñ bindu tey, ñoo ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne li nëbbu xam na ko, li feeñ xam na ko, Yàlla na la ko fay te gën laa teg ci wàccuwaay yi nga xam ne moo gën a sedd sa xol. Jaajëfal nañ leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.